Université Club. Di fàttali sax ñaari équipe yi moom jotoon nañ teew, waaye nag comme décision.
Aleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Alaaj, luy xojom xojomi noonu?
Ay jaabira.
Ci loo ne, alaaji?
Maa ngi nii di sant Yàlla bu baax, alaaji.
Ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Papaay Mantulaay day dem Chelsea lu koko.
Ah oui.
Lii naa ko de.
Non.
Léegi kon Nekkatul man sama papa la.
Non. Non, du papa Mantulaay, Mantulaay.
Ah waaw, wax nga dëgg, yaay Lukaku. Wax nga dëgg la, Mantulaay.
Non, moom dafa ni man maay doomu Lukaku.
Moom mooy Lukaku wala doomu.
Non, yow yaay Lukaku.
Non, doomu Lukaku.
Dañu da ngaa mel ni Lukaku. Bu say bàyyi di wax nga dugg seen biir.
Voilà, di lox loxi.
Di
Non, yow kompo de.
Komp de, xam nga exemple la ngi nii, sa baay wax nga naan ko kompo.
Tey su ma amoon jikkoy dasuux yi ñëpp dégg maa ngi yow.
Non, alaaj, dasu xel rek, bàyyi rek ñu seet.
Ay kompo dara.
Moustapha dina ma rey.
Ibrahima Dasuxi.
Moustapha ay dara dina ma rey.
Histoire boobu nag foog ma def ko ci téléphone.
Waaw.
Dasuuxi.
Non, bàyyil après ma kiyal la ko. Nga jël ma.
Non, boobu bi ñu fi doon kii laay jël.
Waaw, wala nga jël ko rek.
Ibrahima Dasuxi.
Bu naturel bi noonu.
Waaw.
Maa ngi ànd ak aji ñi muñ, waaye muñ ngi waaw, mais alaaji. De daa mel ni sa benn mbokk lañ la doon tàggee léegi de.
Mansour Diop.
Lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Papaam, sam papa moo topp ci papaam. Papaam, sam papa ñoo bokk ndey ak baay.
La ilaha.
Fan yële passé moom la magam gaañu woon Kër Moussa, Matar Diop.
Waaw, te nga demoon ca.
Moom moo topp ci Matar Diop nag, ñoo bokk ndey ak baay. Moom itam Mansour Diop, maag moom ñoo bokk benn turandoo, ñu ngi ñu tuddee El Hadj Mansour. Way jur bu xalif général des Tidianes, sëñ Babacar Sy Mansour. El Hadj Mansour ibn Cheikh Seydi Hadji Malick lañ ñu tuddee maag moom, parce que papaam ak sam papa El Hadj Mansour mooy seen sëriñ. Ñu bokk benn turandoo, bokk papa. Nekk sama mag ju baax, ndeysaan. Moom la ñu tàggee léegi, ñu dafa génn àdduna. Ñu ngi koy tàggee famille Ndiobène yëpp. Metti na de.
Yàlla na Yàlla yokk leeram.
Metti waaye doy na.
Baax ku dal.
Ko Yàlla xare ci àjjana yu gën a kawe bi jaay seen salaam.
Ku baax ku dal.
Sam benn waay démb nee na ma: Chérif, mbas mi de Yàlla na fi jóge. Waaye daal xam naa ni Yàlla ñu Yàlla musal daal, alaaj, ci musiba ak balaa.
Wallaahi.
Amiin.
Revue de presse boo dégg, dégg nga ca inna lillahi wa inna ilayhi Maanaam léegi déegi daal léegi amatul tëb.
Wallaahi. Déedéet.
Comme tëb tey ñu ne tey amul dese.
Déedéet.
Eh, wàññi leen télé bi.
Amatul itam détail.
Oh.
Maam si ci moom moo xamul boppam.
Mani dégg nga, dégg nga.
Dégg xam nga lii tamit bu dul tooñ lan la.
Déggal Michael Jackson, alaaji.
Ak ñun fa ñu sore.
Ay man sama seet ba ñu ne Michael Jackson rek, sama xel mi ni yar ci sama seet ba.
Sa seet ba.
Sama benn rakk bu doon takk soxna.
Waaw.
Dem si Yàlla gi Moussa ay dara ndeysaan.
Alaaji, xaaral ma ñëw.
Non, bul dem, bàyyil ma woo ko. Ah waaw.
Sama yaay la.
Ah waaw, déedéet, demal, loolu faral.
Wàññil télé bi.
Moom laay woo nii.
Moom laa woo nii.
Sa waay, wàññil télé bi waay. Allo. Anamu.
Mi ngi nii en direct, Sénégal gépp a ngi lay dégg, yaa yokk télé bi di ko tey.
Waaw, wàññil Michael Jackson gi.
Maam Sidi la.
Waaw.
Dina ko wàññi de force.
Dugal nañ la ci gouvernement bi kay.
Waaw.
Yaakaar ne boo ñëwee ay coppite dana am.
Ki ne ragal naan ba moytul remaniement am day gaaw.
Ah.
Sidi Diop mii. Te man ma jaaxal, Sidi Diop la tudd.
Maam Sidi.
Waaw.
Cey Allah. Assane Fall maa ngi lay nuyu, Fatima.
Assane Fall pompiste.
Waaw, Fatima moom, Fatima moom UBA la nekk léegi wala daa delluwaat SGBS? Yoo xam Grand du Ndiaye maa ngi lay nuyu. Di nuyu waa Wakhinane yëpp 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 yëpp. Karim Dabo.
Ñoom waa banque dañuy
Assou Dia, sama yaay Ndeye Khady Ñing, Mami Diop, Ajaratu Ndak Dia e Kamuja, toute la famille maa ngi leen di siyaar, di leen nuyu. Waaw koy, Cheikh Fall a ngi nii, voilà.
Ndeysaan, nuyul taa Kumba Ñas ku la bëgg, ndeysaan.
Adama, chéri Adama ngi nii, sama rakk ci.
Saa bu tus jeexee presque mu audio ma, ndeysaan, di leen nuyu.
Jibril Diop, première tranche, Monsieur le président, maa ngi koy siyaar ak grand Daouda Diouf, Omar Ndiaye, gayndew gaynde yi, maa ngi lay siyaar di la nuyu.
Kumba Ñas.
Lay Cissé, maa ngi lay siyaar di la nuyu bu baax a baax a baax a baax. Waaw kay, Yate, maa ngi lay siyaar di la nuyu bu baax. Ok, Mansour Faye de nee na teer gi dana daw la 24, baax na.
Ba jox prix ticket yi. Ma ne Ba joxe prix ticket yi.
Ba joxe. Waaw, baax na. Mantulaay. Suñu xarit ba Alaaji Diouf Jour, maa ngi koy nuyu. Xam naa temps yi il faut que ma jëlaat ko seen jotaay.
Alaaji, waaw.
Waaw, El Hadj Diouf moom, xam nga gars yi léeg-léeg dañ naan le footballeur de l'année, le joueur du siècle.
Sénégal bon jour la musa am boo xam ne ñii dañuy wax ndem si yàlla yi suñ Njaay, ñii di wax ñoom Sega Sakho, ñii di wax François Bocandé, macha Allah. Jour bu ne jaar na fi. Waaye man moom, ñii di wax Sadio Mané, man moom ku ma wax, man dama naan la El Hadji Diouf mooy sama jour. Man jour football boo xam ne daf ma convaincre man. Fu ma toog du may rëccu di ko wax. Waaw, man fekk naa avant seetaan naa ñoom Cheikh Seck 88 90 ci Coupe d'Afrique ba Algérie, Coupe d'Afrique 92 94 Tunisie, seetaan naa ko. El Hadj Diouf man mooy sama joueur. Sama baat ñëpp waaw. Waaye démb li mu wax d'accord ma ci. Ci Facebook bi laa ko gis nii ay dagg-dagg. Mu bëgg a daganal candidature Augustin Senghor. D'accord ma ci. Alaaji.
Tey Alaaji.
Alaaji.
Tey Alaaji.
Njóobeen la de.
Alaaji, tey Alaaji, tey dafa njóobu.
Waaw kay waay Alaaji.
Alaaji, tey da nga njóobu.
Alaaji, wax jaa ngi ñëw de.
Alaaji, tey da nga njóobu de.
Dégg nga loolu kii Mantu. Bu ko defee ma ni li muy nekk suma waay yëpp, nekk sama joueur préféré. Fu ñu voté ma votel ko. Démb li mu wax d'accorduma ci. El Hadj Diouf bu bëggee daganal candidature Augustin ak naan bi ma nekkul woon ci biir dama ko doon attaqué, bi ma duggee laay doog a xam ne mi ngi liggéey, loolu waa réew mi di wax. Xam nga li ma la dégg nga loolu Alaaji? Naan ay waaw, bi ñu soree Macky la ñuy doo lañ li ñu foogoon, mais bi ñu ko jegesee ci lañ doog a xam ne patriote dëgg la.
Ah mais ku jege looy waxati.
Te yow lu tolloog Alaaji juróom-ñeenti atu yàlla.
Kuy siyaar Da ngay jege.
da ngay jige.
Alaaji, nga jàpp ne kii gis-gisam vision passé wul jam ñaajo.
Di ko attaqué.
Ah, nga dem jege ko naan bi ma ko roofoo laay doog a xam ne mbër mu punkal laak dugg na fi gën a waxi caaxaan. Dama ne El Hadj Diouf waru fee daganal candidature Augustin. Dañ waxante dëgg.
Dëgg dëgg.
Kuy wax te yàlla tax.
Dëgg dëgg.
Ñun Augustin Senghor day man bëgg naa sax suñ télé bi kii Madi Touré suñ télé bi invité ko ñun ba ñu gis ko en chair et en os.
Waaw, man de mosuma koo gis.
Augustin nuyu naa ko, nee naa la ca Havre, Le Havre. Fa laa ko joxee loxo. Dégg nga loolu. Waaw, suñ match ba ak Ghana su ma jumulee foofu la woon, match amical. Kon nag bu far de am moom laa war a faral. Waaye gis nga Alaaji, dans la vie il faut savoir partir.
Ci bu jotee.
Gis nga Alaaji, am na ñoo xam ne sax seen dem du jot. Walaay, mais dañuy xam partir. Tubaab bi bu gañee dem, dégg nga loolu. Bu lajjee dem, bu gañee dem. Ko gañee
bu amee scandale dem.
Alaaji, ku gañee ba pare lan ngay prouver ti? Mais ku gañewul tamit loo fay def?
Wax dëgg yàlla.
Dama lay laaj. Man de sama équipe ba mere woon nañ ma fi mere boo xam ne Alaaji atam. Ba seytaane dox suñu diggante.
Bi nga demee.
Waaw. Malgré la nga fa def yëpp. Mais xam nga lu tax?
Mooy yoon de.
Li tax man meruma ca woon ca meroo gaag yëpp, xam nga lu tax? Dama ne dañ maa bëgg.
Ba yéene la toog bi.
Way, xam nga ko toog 28 at, Alaaji, mosoo gañe ko.
Waaw.
Nit ñëw ci ayam ku ba ñëw. Ca biir stade ba nga dajale juróom ñi nga xam ne ñoo la gën a sës. Muy Tafa Caam, Tidiane Mbodj, Alpha, Jili ak Somkaani la woon xaw ma kan wala Laat Njool. Ma ne ñi ngi ñibbi nag, ndam li rëy na.
Cey tàggoo.
Mais bàyyi naa. Li ma gone yi di yenu Alaaji di kërti kërti di yuuxu yëpp. Ñoom da ngay sentir ni am nañ bànneex, am nañ naqar tey.
Waaw.
Ku baa nga jëm koñ ba da ngay génn stade ba di dem.
Naam.
Waaye suñ punkal mi tàggoon.
Te mooy dëgg it nag.
Aimé Jacquet la même chose la def. France mosul jël coupe du monde, jël coupe du monde 98 mu tàggoo. Dina am ñu la mere parce que dañu la bëgg.
Waaye looloo jaadu.
Mais looloo jaadu.
Dem gee jaadu.
Dëgg dëgg fa yàlla.
Dem gee
Te bañ fa jógee ba léegi tarkal la ñu ngi dem final te ñu ngi gañe ko. Ku ma weddi laajal lay siise. Du noonu. Waaye yow Alaaji, waaye yow nag yow gañe woo.
Waay.
Yow da nga leen jàngal nu ñuy nappee.
Sa maam bu ko neexoon ba léegi mu ngi dund.
Mais ñooñu dama leen jàngal ni ñuy nappee.
Da nga leen jàngal nu ñuy nappee, ñu xam yoonu uti jën bi.
Nga am fa way ba léegi dañ naan taatu cin laa fa des. Li fi amee doon baxal bagaas ami ñaan yeeg bagaas yi xër fa fay. Moo des ci taatu cin li. Yaa mënuma nit contre contre contre. Mënoo maa bañal loolu de. Lu mësul am. Ku ko fa indi. Nga bëgg ko bañ.
Waaw.
Turam dootul fay ba ilaa yow mi di. Nga ànd ak moom, ñàkk ànd ak moom, lii la yàlla dogal.
Ci moom la ko dogal.
Surtout bu noppee nag, la ci topp rafet.
Waaw kay. Te tey la gën a rafet.
Waaw, day gën a rafet nag.
Falaay waxtaanee mbir maa nga jolli di jam-jami neex.
Te ki lay remplacer da lay wóolu, nga wóolu ko, mu lay laaj sa xalaat, sa loxo ngi ci biir.
Sama rakk sax fa faf nekk léegi.
Sa loxo ngi ci biir.
Mara Dieng. Moom Alaaji Njoogu Jeng wax ja sax fa fin. Caat Sekk bii ñuy way fii.
Waaw.
Ñoom ñoo ma doon sargal. Sargal boobu la woon.
Ah, ñoom la.
Ñoom la.
Man sooree.
Waaw, man sooree.
Kon daal ku baajur man sooree.
Non, caat mënu maa bañ a way nag.
Dégg nga loolu, Alaaji? Kon Alaaji Diouf bu fi bëggee taxaw bëgg a dëggal candidature Augustin, dama naan ko copain, mu ne naa, ma ne ko ah déedéet.
Ànduma ak yow.
D'accorduma ak yow. Te moom lu mu def neex na ma, lu mu bëgg a def neex na ma, lu mu wax neex na ma, lu mu bëgg a wax neex na ma, ndax daf maa bëggal parce que man sportif laa. Ah oui, non, waxante dëgg, yow yemoo ci di ma bëggal, di ma invité sax añ.
Ba muy dugg ravin, ba muy dugg ravin.
Oui.
Tànc nañ ma tànc boo xam ne ñàkk maa way wóoru.
Gaaw na ci de.
Ba coupe du monde ba. Li Yàlla daf ñu boole rek.
Macha Allah.
Waaw, ba ñu.
Yow mos nga ko fee invité seen jotaay, non?
Baña seen Du monde ba sax ñoo bokkoon fi ñu ne.
Xaritam la.
Gis naa ko ci guddi gi ba ma demee seeti Malick Gakou ci hôtelam, fekk ko fa ak Kalidou Fadiga.
Sama barke baay bii de moom invité na ma fi añ ak ma sama doom bi ci sama barke baay bi.
Maa la wax loolu, Alaaji.
Ma sama doom ji bébé su kay hôtel bu mag.
D'accord ñu tey, d'accord ñu ëllëg.
Kon de añ nga.
Nañu dem.
Ah, añ naa.
Loolooy dëgg. Defoo leen résultat.
Dem leen.
Qatar 2022 ngi nii, statut Sénégal yëpp homologué wuñ leen, amu ci benn bu FIFA d'accord ngeen football fi. Yéen bitim réew ngeen nar a footballé. Mais xanaa bu dee loolu rek, alaaji, éliminatoire yeeg yëpp, yow doo football sa biir dëkk yow. La joor a nga ne.
Quel gars.
Gis naa photo yi démb. Ndox maa ngay jaaba jonge ca mbedd.
Ii, la joor moom boo sàgganee sax.
Demba Diop bokkatul, Iba Mar bokkul, Léopold Senghor moom tëj na, ñoom dañoo bàyyi.
Demba Diop moom foore ci biir Dakar la.
Foore la.
Ay jaan ak i kañaa fa dëkk.
Ay jaan ak ay kaña.
Stade Léopold Sédar Senghor ay njugub.
Stade yi nga gis ñenn ñi di wane seeni photo, di wane ñuy teg ay chaise di def yi dóor. Yow defoo dara, li nga def nit ñi mën nañ ko. Aziz Ndiaye def na ko Guédiawaye gee.
Man de stade bu mu fi mën ci wane te wanuñu ma yii nga xam ne ñoo nekk Dakar, yii nga xam ni compétition bu amee international fii lañ ko war a jouer, dara baaxu ci.
Dara.
Léeg-léeg boo ma wane yow man ay stade.
Dara.
Ay ñaari tale. Ay yoon noonu.
Dara. Dara.
Léegi man
Ay terrain ñaari tali. Terrain ñaari tali Sénégal na fa recevoir.
Déedéet.
Match international.
Déedéet.
Ah, Caroline Faye nañ fa, Amadou Barry nañ fa recevoir rek Alassane Djigo.
Te terrain ñaari c'est œuvre état la wala œuvre fédération.
Macky Sall la
Ak njàmbaarte ñi ki ko
Njàmbaarte ka jiite équipe la, club ba.
Macky Sall la Waaye Macky Sall la neex, alaaji.
Jibril Wade.
Waaw góor.
Macky Sall la neex. Lii xew nii, balaa may dee ñu naan fédération bi dafa indépendante rek, ab entité autonome la. Autonome mu fenn. Ñii bu ñu nekkoon côté opposition ba léegi nii gars yi daal.
Kenn autonome fi.
Seetlu leen rek consensus su Jibril, lan moo tax kenn opposé wu ci?
Njiit yéen.
Ma ne.
Jibril pourtant looloo ko fal.
Ma ne.
Mais dafa amal njariñ club, man da xaw ma ko, musuma ko gis.
Non, déglu ma expliquer la rek. C'est que ñu xoolal, ñoom ñëpp sax ñoom ñoo yem, mais gis nga. Waaye déglu ma rek, ñoom ñëpp a yem. Sayero, Djibril Wade, Augustin, dama ni déglu ma expliquer la.
Waxal.
Football bi nañ ñu dimbali ak ay consensus. Groupe personne boobu moomuñu football bi. Le football appartient au peuple sénégalais.
Dëgg.
16 millions ñoo ko moom. Duñu tëju seen biir néeg boobu. Sayer ne man bàyyi naa, kenn noo man rocceeku naa, jox naa diw. Bon, yow nag léegi jëlal, téyel ma, noo gardel ma ba ci kanam, su ma ñëwaatee jël. Yooyu fi war a jeex.
Waaw booy.
Sénégalais yi ñooy tànn.
Kooku am njariñ.
Booy, gère-moi ça, j'arrive.
Gère-moi ça, j'arrive. Loolu dafa war a jeex ci réew mi. Gis nga man muy ligue pro beeg amateur beeg fédération bi, alaaji, nañu ko defee ci boppam. D'accorduñ ci yoral club di ko gérer laa la wax.
Ak wuñ ci de.
Nekkal président Guédiawaye football club wala Marseille, d'accord. Lan mooy consensus? Ay kaay leen ñu waxtaan bu jubóo. Augustin mën na fee nekkee rek nekk l'homme des protocoles.
Xam nga loolu.
L'homme des protocoles.
Mën na tëral protocole yëpp te nit ñi ànduñ.
Xam nga loolu bàkkaar.
Protocole la, protocole loo xamante ne alaaji yow juróom-ñaari nit ngeen nekk seen biir salle. Et puis li ci gën a ñaaw mooy lu ñoom Mbaye Diouf ja def, moom la alaaji Diouf def tey.
Xam nga loolu
Ay nit ñoo xam ne vous étiez contre. Ba pare yéen li ngeen contre contre yëpp nag, da ngeen indi ay preuve ba convaincre sénégalais.
Xam nga loolu alaaji loolu
Da ngeen ñëw wax ne xaalisu coupe du monde bi, stade yi, gestion football bi, équipe nationale bi ni ñu ko yàqee. Alaaji Diouf bi muy bàyyi dafa waroon a fekk mu bàyyi boobu moroomam yi ak ñoo xam ni ñoo ko mag ñi ngi football. Gars yi ñoo ko tey écarté ko pour def lu leen neex ci biir football bi. Waaw, sénégalais sotle ko nag. El Hadj Diouf, gars yi ñoo ko yóbbu retraite anticipée. Barke alxuraan, bi muy bàyyi boo yi fi nekkoon moo leen dàq football. Parce que ñun dañuy daje ci ay terrain de football.
Maa ngi moom daje nañ ci terrain football far. Nga xam ne kii kenn du moom. Mais yow ñuy def seeni bagages yi am ñu ñuy écarté. Génération 2002 bi yëpp dañ leen a football tegee leen nele. Ndax bëgg def seeni bagage su bopp, parce que xam nañ ne boo yooyu compétition internationale dem nañ coupe du monde, xam nañ lépp. Mais ñooñu mën nañoo ëlbatikuwaat tey bëgg ñoo gëmloo ne fii Augustin mooy l'homme du consensus, moo gën ci gars yi. Waaye kon Sénégal moo télé dirigeant waay.
Et luy consensus sax, protocole.
Yéen Sénégal ba mu daj amoo leen kenn ko tane Augustin. Aya bi mbag satala.
Day fekk texte nekku fa. Bu fekkoon te woon ni dañoo jógee mondial échec, jógee CAN échec, daal di démissionné, bàyyi delloo lenge yi.
Duñ dem.
Assemblée générale jotagul, ñu ne ah kon kaay leen xool def benn consensus, jël kenn teg ko ci bopp bi mu doxal benn moment ñu egg ci datu assemblée générale bi. Waaw kay, mais yow texte yaa ngi fi, boo defee tel date bii ak bii, ku bëgg da ngay présenté wu sa candidature. Waaw, loo nga bëgg a def lépp protocole, protocole Rabat, protocole Dakar, protocole Séoul, man protocole.
Ma ni Nañ ñu dimbali.
Protocole Gorée. Protocole.
Nañ ñu dimbali.
Soumbédioune.
Ñoom daal bu ñu fi organiser élection ak ni processus bi di doxee, ah alaaji, kooku moom amul ñu def lu leen neex.
Wax dëgg yàlla.
Ah, état bi doon complice. Ñu yoraat suñu football bi. Ngeen demaat Coupe d'Afrique Cameroun.
Rek. Qatar 2022 ñu dem.
Alaaji.
Ñu bëgg a dem Qatar de.
Alaaji, ku munul doo gagné.
Waaw.
Gars yi nañ ñu dimbali naan ay dee leen gémmiñ gu barkeel, dee leen ñaan. Ñi xam football laay waxal de, am na ñoo xam ne nag ma riirandoo lañ.
Waaw.
Laaj man damaa football am licence, xam lan mooy football, yor école football di jàngale football. Ñi njëkk a am réussi institut Jàmbaar, man ci laa bokk. Jour njëkk a jógee banlieue dem institut Jàmbaar, promotion 89, Souleymane Cissé ak Idrissa Gana Gueye mii ñoo bokk promo. Oui, Gana Gueye mii tey capitaine u Paris bii maa ko formé.
2009.
Moom Souleymane Cissé. 2002 ñu nekk ay 89 90. Lu ma lay wax nii dama koo xam. Munoo yow munoo ba pare alaaji te yow nga ne di nga gagné, mais foo ko bëgg a teg ci ay tapale. Gis nga may dem ci ASC bi, dama leen ne ñett yii bu matulee duñ mës a gagné. Chaque année dañuy dem ñëw ne wuy yaa nawetaan dafa am réalité parce que dama kaa football. Ma leen benn dañuy am ay moyens. Dégg nga loolu, dañuy am moyen. Ñaar moyens ñooy indi joueur, dañoo war a jëndi ay joueur fii ñu fi yaakaar du ñu indil ko. Ñett nawetaan nag bagage yi ci la bokk. Ñaankat moom danañu ko wuti.
Waaw, nawetaan de daa am yu fi boppam.
Joueur boo fi gis, équipe boo fi gis muy toj di sànni xeer alaaji, xamal ne dadul gañe. Ci mer ngay dëkk di ko dëkk ci mer xeex. Ma ne li ñuy jiin nii yëpp ne nous sommes l'équipe la plus indisciplinée ici à Guédiawaye, dañ dul gañe rek. Wallaay buñ commencé gagné ñibbi bi day neex.
Day neex.
Xelal bi wàññeeku.
Suñuy ñëw dañ naan buur yàlla.
Yow sax yaay bañ xeex bi. Yaay bañ xeex bi ndax fekk ngay bañ ko yàq.
Ndam le bu ñuy ñibbi naan jërëjëf Ahmed, jërëjëf, kontaan nañ, jërëjëf. Ñaari ñaan yooyu am de.
Waxaat ko.
Barke Rasulaay.
Waxaat ko.
Bu ñuy dem mbooloo bi.
Waaw.
Buur yàlla ñi ngi lay ñaan nga jël ndam le. Dégg nga de. Boo gañee boo leen dëpp.
Waaw.
Mbir ma neexaat ay tàcc.
Nan ko.
Jërëjëf Ahmed, jërëjëf, kontaan nañ, jërëjëf, jërëjëf.
Waaye wayalul la woyu siré ba rek. Wayalul la woyu siré ba rek. Su micro yi wàccee naa la ko woyu siré ba.
Ni condition yi alaaji daje.
Waaw.
Moyen baa ngi fi. Yow avion présidentiel lañ lay jox. Waaye yow kon loo manqué?
Wax dëgg yàlla.
Fa kon kay weñ nga kay fa mu mbànjaxaan gam dammee kay mooy dirigeant la. Yow am nga jour yi nga am tey amoo ko woon 2002.
Wax dëgg yàlla.
Ngan di club Naples la ñuy football, Paris Saint-Germain alaaji, ay Liverpool.
Ah we xat.
Ah yow tu n'arrives même pas laa lay wax nii. Football bu rafet bu nit mën a wax ne football. Amoo stade, amoo dara. Condition zéro. Bu xale yi waxee nga naan leen fii du Liverpool, te Liverpool ña fa defar terrain di ay nit ni yow.
Bay benn benn nit. Du état de, du état, te yow ngay état.
Ah.
Te yow ngay état.
Chelsea di ab quartier. Chelsea quartier la.
Quartier la.
Équipe bu nawetaan ay jël noonu Ligue des champions. Jàppoo Samb bu nekk biir Angleterre. Ñoom Drogba doon fa football, gagné nañ Ligue des champions. Chelsea alaaji quartier la. Mooy boo déggee Chelsea foog ne mooy Grande-Bretagne.
Déedéet.
Angleterre rek la ko wër. Fekk quartier la. Dañ koy tëj di ubbi comme c'était Aliou Sow. Barrière yooyu booy dugg di génn.
Mais ba ñu koy tabax, ba ñu koy construire, dañu fa bàyyil xale yi fu ñuy tàggatoo.
Waaye
Bàyyil fa xale yi jardin.
Bàyyi fa xale yi fu ñuy defee basket. Bàyyi fa xale yi ay dojo yu ñuy defee judo ak karaté ak salle de musculation.
Léegi alaaji.
Waaw.
Tës bi yaakaar naa ne lii sax.
Awa suñu Awa Kunta, suñu xarit bii Awa Kunta.
Waaw.
Awa Kunta daa fàtte ndeysaan benn valise bu def ay yére ci benn taxi.
Waaw.
Waaw, boo xamante ni bi nga ko jëlee woon Sam.
Waaw.
Ci côté Gueule Tapée. Waaw, mu yóbbu ko fi jàkkaarloo hôpital Maguilen Senghor ci Yoff. Mu fàtte valise ba ci taxi ba nag, muy ñaan taximan bu ko gisee wala ñu bokkoon ak moom taxi ba. Li lay war su nga indil ko ci magasin bu Fashion jàkkaarloo nekk fii ci Yoff, wala nga woote 77 513 52 90, mbaa nga indi ñu ko fii sax Zik FM.
Fii rek, indi ko fii.
Waaw.
Indi ko fii rek, leer na.
Awa, yal na feeñ.
Amiin allahu alaaji. Kii nee na lan ndox bi, ndox mi taa marché samedi booru lycée Limamou Laye, ça fait des années muy taa. Ah bon, sapeur pompier moom mën nañu cee wut benn solution durable. Waaw, looluy dëgg de, looluy dëgg de. Léegi Simer alaaji. Lii moom actualité la fi woon, xam naa ne yaay ji la ñuy njëkk a déglu ba pare avant ñoo dem publicité.
Waaw.
Mooy technicien boobu ñuy wax ne ñii ne dañ ko dafa jam boppam xaru, ay mbokkam ne xaruwuñu, ñii ne mbokk paaka bi lu mu rayee boppam xaru gis nañ ko, mbokk yi ne ba biig ba démb gisuñ ko luy nuroog am njam jamukaay paaka wala lu koy nuru. Waaw, cooli nag dafa bëri. Waaw, ay mbokkam nag fi mu nekk nii nag yaayam daal Simer, waa ji mi ngi tuddoon Ablaye Ndiaye, technicien la. Waaw, ñu déglu yaay ji.
Man maa ko sukk jur. Man maa yaayam. Ablaye de sama doom bu baax la, ku ma déggal la, ku am di man yërmande. Tey fi ma fii ma nekk nii, Ablaye moom ma ko sampal. Ku jënd sa yaay kër tabaxal ko dugal ko, kooku du dof. Yëf yi bu mu amee bu am réseau la yor, boo doon tëdd bu xaaj nga ñëw tas avion jox ko, dana ko liggéey bu mu ne kër këk bu xëy awoon naaw. Ventilateur noonu la, kii noonu chaîne yi ngay gis ci canal yi nekk parcelle yëpp, bu la neex ngeen ne bu parcelle ngeen laaj njaay réseau, ngeen laaj njaay canal. Mu toog toog mu jékki-jékki mu ñëw, mu ne ma yaay dama jaay sama réseau. Ma ne ko Ablaye da nga yor njaboot, yor sa jabar, ko yor juróom benn doom, yor sa njaboot, nga boo jaay sa réseau foo jëm? Mu ne ma yàlla baax na. Léegi ma nekk si nekk si nekk si nekk si nekk si nekk si nekk mu jaay réseau bi. Mu ñëw ne ma yaay, may naa mooy dama laa bëgg a tabaxal. Ko am yërmande si man, mooy dama bëgg a tabaxal. Ma ne ko boo ma tax, ma ne ko dama bëgg a tabax sa kër gi la nekk fee Kër Massar, waaye yow nga ne yow doo génn kër gi, fii rek nga kii, kon nag naa la defal fii, boo dee nga dee fii, yow bu nekkee bëggoo génn. Ma ne ko waaw, mu defal ma fii, ma nekk fi. Mu toog bu am benn jour mu ne ma daal damaa bëgg a toxu dem Kër Massar. Ma ne ko Ablaye lu tax nga toxu dem Kër Massar, doo toog fii? Mu ne ma déedéet. Mu ne jaay naa sama réseau, ma daal sama yaram bi daal bàyyi rek ma dem Kër Massar. Mu dem Kër Massar nekk fa fa fa. Waaye nag toujours nag mi nga jël ko oto du dem Kër Massar fële si Almadi. Mu nekk si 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 du bés ba bu am un jour raqam day entraînement, mu romb ko muy xuloo ñoom di tagg ay saaga ndey. Moom mu ñëw sa raq ji dem woo ko moom vie bu mu ko woowee mu ne ko grand mooy naa muy laal la, mu ne xanaa dëmm yi yaakaar yu ko saaga ndey waxuma dara nga xam ne moo yor sama xaalis. Mu ndaxtaane moom mu jël oto mu dem. Ma toog bu suba ja ma dem si moom woolu ko mu ñëw, ma ne ko Ablaye mooy naa, ma ne ko lan la ay Ablaye li ngay def lan la? Mu ne ma yaay du dara, yaay boo doon liggéey liggéeyatoo, li nga doon am amatoo ko, ku doon xëy du yor ay millions nga xëy amatoo dara nooy mel? Ma ne ko kii, mu ne ma damaa bëggoon dem si mu jox ma sama xaalis. Ma ne ko yow loolu seq ak moom? Mu ne yaay loolu secret la, duma la ko wax mukk, waaye moom xam na man xam naa. Ma ne ko Ablaye bàyyi ak yàlla, noo néew doole ti dafa am doole, bàyyi ko ak yàlla. Léegi mu ne waaw kon maa ngi dem. Léegi mu génn fi dem, mu demee dem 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 dem, ñu woo ma fi, ñu ne ma ma nga si buntu kër gi day xeex foofu. Ma continuer ñëw, ma dem jël taxi dem fekk ko foofu. Mu séen ma ndeysaan, mu ñu daf ma may cër nag, mu sëgg jooy. Mu Ablaye mu sol yére kii, mu sëgg jooy. Ma ne ko Ablaye laal la ba yaay li metti na, maa ngi yor sama njaboot man sama yor yëpp, ma ñëw xanaa bu nekkee xaj sax mu ñëw taxaw di wax ma bëgg kii du ma ma jox sama xaalis, war na maa woo sax kii waa dara. Ma ne ko waa defal naa, may waxantee moom, ma ñëw dem si buntu ba gis gardien bi ne asalaamaaleykum, nga ne ma ne ko ah ngeen baal ma àq de. Man ma waaw, ma ne ko kii de sama doom la, bañ lu ma dara, lu ne defal na ma ko dëgër àdduna. Moom nag mu ngi fiy ñëw rek mu ne da ngeen ko yoreel kii bi, loolu ne pour lan la? Kooku dama waa meer loolu da xaaral nag mu waxtaane ma waxtaane waxtaane Moom bu mu kii, ma ne ko yow noo sant? Mu ne ma Jóob laa sant. Moom tam seen moroom la si rajo yi nag. Mu lëng Ablaye, mu ne ko Ablaye loo sant? Mu ne ko Njaay. Mu ne waaw, man Jóob laa sant, man dem leen bu vendredi, bu vendredi ñëwee ngeen ñëw. Ma ne ko waaw. Léegi ma lëng ak moom dem, ma gis benn gendarme, kooku ne ah, kii du grand laay? Mu ne ah kay. Muy loo fi doon def? Mu ne ma dara, xanaa ñu yor ma sama xaalis bañ ma koo fay. Kooku ne ah, benn xale bu góor seen morom, mu ngi tudd, mu ngi xale bu góor la, mu ngi tudd am Mohamed. Léegi nag ma mu ne Mohamed kii sama yaay la. Mohamed ne ah, kii di suñu grand bu baax la, fii la nekk, fii la nekk. Man ko dégg naa fii nag. Mu ne man saa yaay soo gisee may ñëw fii, may tëdd fii, dafa naan fii damaa bëgg gis ma, moo tax waxtaan ak moom, ñu def seet suñu lu mu kii mu jox ma ko. Ma ne ko ah, ma ne ko waa jaru ko ngay fanaan si àll, wóoru te fii ay bandi ñoo fi nekk côté géej, wóorut. Ma téye ko waxtaan ak moom. Léegi ñu dugg si taxi ñëw ba fii, mu ñëw mu ne ma yaay, mu ne mu ne ma jox sama xaalis. Ñu nekkee noonu, nekkee noonu. Léeg-léeg mu ne moom temps yooyu yëpp demul fenn, mu toog si kër gi, toog si kër. Waaye bu toogee rek day wax yow doo ma jox sama xaalis, lu jox ma sama xaalis rek lay wax. Léegi nag bu jour mu dem fa samedi, dem fa samedi, foofu la fanaan samedi, fanaan fa dimanche. Mu xëy si ngoon, ma koy woo, du ko woo, du ngoon si mu ñëw ne ma yaay, fii ma nekk jàmm rek laa fa am, ñoom ñëpp miin nañ ma, ñoom ñëpp xam nañ ma. Ma ne ko man boo fanaan àll sama fii du dal, Ablaye da nga yor njaboot, bu fanaan àll. Mu ne ma yaay, dafa am na may rek su ma ko réglé su kii dina baax. Mu teg bu guddi mu gën a dem yoonam. Ma daal li ma dégg rek, rey dee na, jam na boppam, dee na. Loolu laa dégg, xaw ma nag, Yàlla moo xam, Yàlla rek moo xam, Yàlla ak yonent bi sëñ Babacar rek moo xam. Waane def naa ko benn faute ci côté boobu. Lii riir bi yëpp yàgg na depuis première confirmation feebar bi. Bu jour ba duñ ko ramasse, bu mu jógee foofu duñ ko ramasse, téye ko police.
Duñ ko yore loon yàgg na.
Ah, man de xaw ma bor la, xaw ma du bor, wante yëf yi yàgg na, yàgg na. Am na léegi presque ñaar, parce que comme premier confirmation bi kii du def, wax na ko jabaram bi sax. Depuis première confirmation bi luñ ko la fa demoon guddee fa, mu ñëw bu Patte d'Oie ñu jàpp ko. Mu ne moom ak ñeneen ak beneen papa, beneen waay bu baax bu nekk Maris. Mu ne jour boobu sax moo leen jëndal reer, ñuy reer. Mu ne ñoo fanaan fii bu biir set, ñeen ñu dem ñibbi, moom mu continué dem Kër Massar. Léegi rak Ablaye rakam la, bu mu ngi dégg ñu ne am na kuy ñëw fii ne yow danga ko yore xaalis, danga ko yore xaalis, mun na ko woo, ko wooyee mu toog ne ko Ablaye lan la, Ablaye Ndiaye lan la, lan mooy sa kii? Ñu toog waxtaan, ñoom ñoo xam. Waaye bés bi ngay dégg ni du yuux sa buntu kër, bés bu ne xanaa xaj sax buy wax wow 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 sa buntu kër sax, daa jënd genn waa libre yàpp sax ak tuuti ndox jox ko mu naan, asu ko nit ak ba bakkanam. Waan nag Yàlla gis na yëpp, bàyyi naa yëpp sa loxo Yàlla ak yonent ba sëñ Babacar. Moom man de xam naa ne amul xol, jullit la. Année bi mu judd, man année boobu laa judd, 58. Foog naa Ablaye rek xam la, waroon na xam ne Ablaye bu nekkoon rek xam bu bokkande ak baay, bu taxawee si buntu sax du yuuxu, war na génn téye ko, parce que koo xam ne jàmbur la, xamoo guddi xamoo ko bëccëg, toujours mu taxaw sa buntu du yuuxu, da nga war a génn waxtaan ak sa jarbaat. Ablaye rek xam la. Ablaye am na famille de, ñu ne amul famille, am na famille de. Waa Jolof, Jolof waa kër Gadda Ndiaye la. Gadda Ndiaye mi nekk Jolof bu leel koo ni Gadda Ndiaye chef de canton moo jur papam. Papam Birame Ndiaye la tudd, police parcelle bii la nekkoon, famille bu baax. Ablaye Ndiaye mi nga turandoom HLM bii, enseignant HLM bii la nekkoon doon jàngale, gaañu na. Gadda Ndiaye, Gadda Ndiaye mooy papa, moom papam ñoo bokk benn baay. Famille bu baax, famille bu baax, seen famille, famille bu rëy la. Mu ñu waxee Ablaye kii wënga buy dem rek dof la, dofut. Ablaye jàngul, Ablaye jàngul de, wante bu la jàngal, bu la làkkalee français nga tiit, su la làkkalee anglais nga tiit, su la làkkalee pour fii portugais yi nga tiit, bu la làkkalee soose nga ni soose la juddu, lu mu la làkkal nga ni lool la. Bi ñag yi sax day làkkanteeg ñag yi. Bu la neex ngeen ne bu passé fi mu doon nekk, ngeen ne yéen ñag yi lax ko la xam ngeen Ablaye Ndiaye. Ndiaye canal lañ koy wax. Canal boo gis soo ko joxoon tey fii bu daggoon, boo ko joxee mu defal ko ba mu baax, soo xëyee nga ñëw taal grand parti yëpp a ko xam. Njaayeen la nag, am na xatar, kenn du ko yeb, du tooñ. Waaw, boo ko tooñ rek gis jikko moom de, mu dana jaay bakkan, waan da ngay gis jikko. Njaayeen la nag, waa kër Abdoulaye Ndiaye la ñu duñuy bañ bu xëy sàngoo suuf. Waa nag du tooñ, du jël alal jàmbur, dafa naqay dara. Xale yi bu ñu amee fi problème sax du dugg si problème, mun na dugg si biir néeg bi tëdd. Kon ku ne xam ne kër famille, kër gi dafa rëy. Waaw, bu ñuy reyante sax day dugg si biir néegam ni yaay artul xale yi, histoire baaxul, seytaan dafa bare doole. Ku jël xaalis dem joxe avance ni damay bëgg yéen, damay dem sama avance bu mardee ma dem tuxu, kooku du ah, foog naa du xaru de, li ma xalaat man may mën a si.
Ok, mooy kër gi muy jël Kër Massar.
Waaw, jël na.
Joxe foofu avance pour waroon.
Avance, mu ne kon damaa bëgg dem tuxu, mu ne fii dafa ba kii buri ma dem nekk foofu. Ma ne ko dee bul dem, toogal fii rek, mag ma jegale nga may xool, ma lay xool. Waaw, loolu la.
D'accord, léegi nag yéen boobaak léegi, maanaam coow li li muy bëri bëri, xamu leen moom ñaata lañ ko yore ak lan la doon liggéey foofu.
Man kay xaw ma si dara, lu ma si wax rek sama doom am naa bàkkaar, xaw ma tey la, xaw ma ëllëg la. Man kay lu ma gënoon rek, Ablaye raqam la, na génn waxtaan ak moom. Ablaye Ndiaye ñi fa nekk yëpp bu day toog sa lim ne diw xam naa ko, yaay diw xam naa ko, ay moo baax, diw xam naa ko, yaay bi ngeen di wax dafa bon sax bonut. Waaw, ñi bëkk néeg yi ñoo bon, loolu la may wax. Man lu tax ñoom duñ ma bàyyi ma dem si ab kii, ñoom ñëpp ko fa miin, ñoom ñëpp ko miin, day naan fa attaay, du xel attaay foofu, ñoom ñëpp ko fa xam. Xaw ma nag lu leen seq, xaw ma lu ñu seq de, lu ma si wax fen naa. Waa nag moom sikk naa ko, lu tax ma sikk ko rek moo na woo jarbaat raqam rek, waxtaan ak raqam di woo nag buy dem de. Famille bu baax la, famille bu rëy la am.
Léegi nag fi mu nekk nii da ngeen di fas yéene jël seen doom dem denc, ngeen bàyyi lépp mu sedd.
Ñu bàyyi koog Yàlla, yonte bi sëñ Babacar, dama ñàkk fa ñàgg li ñuy wax am na mujj jamono rangoñu baadool mooy sim cere buur moo ñu dal. Waaye nag ku ne am nga jaar jaar. Jërëjëf, jërëjëf, waaw, jërëjëf.
Kéem daan.
Ko ne dégg na wolof.
Comme daan.
Man ko ne dégg na wolof.
Doy na waar, doy na waar.
Boo egg Gën a leer wolof waa Kër Song ak waa Ndioub.
Kan la? Ah, Sumer. Kana.
Aba la, Aba.
Ah, ok, ci loo ne?
Waaw, El Hadj, maa ngi nii rek.
Nee nañ canal ba nekk fële, canalu TER ba fees na. Te daaw am na ku fa dee.
Ah, ci TER bi bëgg a daw.
Si, daaw am na fa, amoon na kenn ku fa décédé.
Le 24 décembre bi.
Xaadim Touré, nuyu naa la.
TER benn bi wala waxoo TER bi.
Alaaji, feesate na.
Ginnaaw raay seen tunnel bi nit booy bi dee woon daaw.
Waaw.
Feesati na. Am na ku yónnee message ne feesati na.
Te moo ne day raay yooyu ñu ngi ci def communiqué de pour nit ñi moytu ko. Ndax courant haute tension bu doy waar moo fa ne.
Ci police bi la.
TER bi daa war a doon ba mu baax.
Bii moom bu dawul moom bu ko kenn tuddati.
Ah.
Non, dina daw 24 décembre. Ñu wax njëgu ticket yi. Dina daw de.
Allo.
Dina daw.
Mantu Mansu.
Daa war a daw.
Waaw.
TER bi.
Ah.
Xam nga nu mu tudd?
Ah.
TER lu muy signifier? Train express Maanaam mooy.
régional.
Ah, autorail wu gaawee
dëkk ak dëkk. Wala mu dox diwaan ak diwaan.
Luy lëkkale ñaari région.
Waaw.
Jëm ñaajo ban région la bokk?
Ndakaaru gii jël joob.
Wax nga dëgg de, Mansour.
Bu sama maam.
Génnul Dakar.
Ah waaye yow, dañoo war a wax, dañoo war a TED. TED.
Loolu bàyyiwu ci war xel.
Train express Dakar.
Man daal ndegam bu Dakar bi rek moo jël 10 ans de tabax.
Wala TEC nañ ko tuddee TEC.
Boo waree jóge Dakar dem Saint-Louis moom xaw ma ñaata année la.
Train express capital.
Ku gàtt fan doo ko fekkee.
Train aba.
Mansour, loolu moom bàyyiwu ma war xel.
Train express capital, waaye train express régional te yow xam nga bu njëkk.
Ku ne joxe ngaw dat de.
Bu njëkk, wuy ma, bu njëkk dañ ko yóbbuwoon AIBD. AIBD nag ci région bu Thiès la bokk. Ndax daa laal ñaari commune, commune Diass ak commune Kër Moussa. Après nag, après ñu daggaat ko ci yoon yi, eggatul Diass, yam jam ñaajo.
Léegi yow boo xëyee ala looy defi jam ñaajo?
Waaw kay.
Oh, soxla de.
Yow nga xëy rek jógee Dakar rek.
Ah, lu muy wuti jam ñaajo?
Daal ne yow damay dem jam ñaajo tey.
Yàlla tere.
Waaw, man kay ñi teg projet man.
Léegi man dama musul gis man ku ma tàggu ne ma man damay dem ngénte wala damay dem takk.
Xanaa lenn. Ma ma toxu ji jam ñaajo.
Maanaam Waaw, nga toxu jam ñaajo wala kenn ñenn seen mbokk dem jam ñaajo ñu xëy yendu ji leen. Mais ñoo ñaata nit lan?
Léegi su ma Sama oto dama koy gaare Colobane wala beneen arrêt bu ne ci yoon bi, guddi gi mu fanaan fa.
May wax mu naan.
Su ma xëyee dugg wataraay bi jógee jam ñaajo ñëw Dakar, mu wàcc ci sama oto ñëw liggéey si bi.
Pour la? Pour la coono boobu.
May wax May wax Alaaji Sanjiri. May wax Sanjiri naan ma gis ko ci benn interview mu naan Embouteillage bu amee te nga yàkkamti nga jël autorail bi.
Teer bi de dafa ma jàpp rek. Léegi dem fan? Déedéet, non, da nga ko war a laaj dem fan.
Jam ñaajo.
Waaw kay.
Léegi pour lan?
Région bu Dakar.
Léegi pour lan?
Man dem Xanaa kii maa anta.
Xooli taax yi ñu fay tabax.
Yow mi mas nga dem ko ñoom Pamanta.
Ah, yow dégg yaa ko jam si xaw ma lan. Man
Te kan mooy mas a tàggoon damay seeti Mamanta.
Man seetlu dafa baax ci yëf.
Ah waaw, bàyyi ma waaye abaa.
Man dafa dégg TER, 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 ma ne mais train express régional te jëm ñaajo fu ban région la? Xam nga nag man amoon certitude sax ci jëm ñaajo fan la bokk ba damay laajte waat parce que dama ni jëm ñaajo Dakar la bokk, mais wóoluwuma daal, wóoluwuma daal.
Man de yow yaa ma delluwaat, yàlla xam ne sama xel mu ci dem wax nga dëgg, génnul Dakar de.
Way yow.
Lu coow li du génnul Dakar bi, dama ne la. Léegi boo ci duggee jëm jam ñaajo nga defee lan jam ñaajo?
Ah mais am na, xëy na am na ñu am soxla jëm ñaajo.
Waaw, loolu laa, mais léegi ñi am soxla ñaata nit lañ par rapport ak li TER bi war a contenir ci nit? Imaginez bu ne TER bi doon dem Thiès.
Waaw kay.
Wala mu dem Kaolack. Wala mu dem Saint-Louis.
1000 milliards yam jëm ñaajo. Xanaa ko bu jëmee Thiès.
Non, exemple laay joxe rek, mais imaginez ñu ne imaginez ñu ne TER bi day xëyee Dakar dem jam ñaajo léegi.
Jëmee Thiès xanaa kon 10 milliards
Waa garaawul léegi. Waa léegi.
Fama Ndiaye.
Léegi yow foo nekk nii yow Abba?
Jigéen bi nuyu naa la jet d'eau.
Ba El Hadj, balaa ma du ma la wax kenn ku réer.
Yaa ngi? Waa, allez-y, allez-y Abba.
Waaw, Cheikh Modou la tudd quoi, mu ngi dëkkoon fii nii jàmm gan. Xam nga jàmm gan benn partie bi dañ leen teggi yóbbu leen Apix. Moom Italie la nekkoon, mu am fa feebar bopp, ñu indi ko fii Dakar. Moom commencé woon na liggéey sax ba commencé woon na tabax ak yooyu noonu yëpp. Léegi nag bu mu ñëwee ñu yóbbu ko raffinerie Mbao, mu def fa 21 jours, après ñu ne nañ ko génnee delloo ko Apix, comme ça ñu topp traitement bi. Mais nee ñu dafa jékki-jékki ay jigéen la fa nekkoon ak génn réer dem yoonam.
Ok, d'accord.
Waaw, Cheikh Modou la, dafa njool te ñuul ko, ñu jàppale leen.
Voilà, merci beaucoup. Xibaar dem beeg dikk bi di wéyandi si Zik FM 89.7. Yéen ñi nga xam ne nag da ngeen a taamu transité par Colobane, ñun nag ñu ko jaare woon ci route des HLM, bàyyi ko woon du côté de Castor Madiaye Sall. Foofu faw nga xaw a taxir la tuuti ndax oto yi bàyyi ko ci autoroute bi daggee HLM, foofu la ñuy génnee. Su ngeen ko taalalee aussi marché bu HLM, di ngeen xaw a taxirlu. Su ngeen ko dépassé utali rond point bu Massalikul Jinaan, foofu la aussi faw ngeen taxirlu, rond point bu xaw a ndaw tuuti, oto yi fa dajem xaw a yéex tuuti. Yéen ñu ko weesu, mën ngeen progresser, soit ngeen jaare noonu, jaare ko bopp utali Cheikh Xayma Cheikh et arrêt sur les deux voies ñaari tali, wala bokk ngeen progresser tranquille utali rond point bu maison du parti socialiste. Là-bas aussi foofu la xaw naa jafe tuuti pour ñi nga xam ne dañoo bàyyi ko di côté de Colobane bëgg a transiter utali bi la bërëb. Su ko defee aussi même ñu bàyyi ko ci autoroute bi, dañuy xaw a taxirlu tuuti. Su ko defee aussi yéen ñi bàyyi ko foofu la, mën ngeen progresser utali rond point bu juste à hauteur du lycée Blaise Diagne, di rappeler sur l'avenue Dial Diop, ñu bàyyi ko Square Liberté à hauteur de l'intersection zone A et B, faudra patienter pour ñu bàyyi ko ñaari tali. Su ngeen ko weesoo aussi mën ngeen longer ndànk miiru li nga xam mooy lycée Kennedy utali place de la Nation. Foofu ginnaaw bu ngeen patienté feu de signalisation bu nekk foofu la, mën ngeen progresser utali RTS, c'est dégagé sur les allées Centenaire El Hadj.
Jëf waay, aywa Chimère Pip.
Vous êtes titulaire au moins du BFEM ou équivalent. Le centre sectoriel BTP de Diamniadio vous informe de l'ouverture des dossiers de candidature au concours d'entrée 2021-2022 dans les filières bâtiments, maçonnerie et béton armé, travaux publics, voirie et réseaux divers, plomberie, installations sanitaires, électricité bâtiment. Pour plus d'informations, adressez-vous à la direction des examens, sise en face Sénélec Castor, aux inspections d'académie, aux centres régionaux d'orientation scolaire et professionnelle ou au centre à Diamniadio. Ou appelez-nous au 77 740 17 79. Date de clôture des registres le vendredi 13 août 2021.
Ñii di peintre professionnel du bâtiment wala particulier, fagaru leen ak Silflex bu Coloris balaa nawet bii di ñëw. Mbaa xam ngeen ni Universal Color ànd ak expert Coloris yi indi na leen revêtement étanchéité? Lii mooy Silflex bu Coloris. Léegi moom mur, toiture, façade yuy senn jeex na. Ak Silflex da ngay tàllal ba fu la neex, teg si dafa yomb lool. Moisissure moom ñemewul Silflex. Taw ak naaj moom waxi noppi. Ngir yeneen di leeral, woote leen si 33 822 34 21 wala ngeen dem si sunu showroom 55 rue Moussa Diop. Dem leen itam si sunu site web www.universalcolor.sn si rubrique système d'étanchéité.
Coloris, ta vie en couleur.
Gubi moo ñu saf teg ci bëri ferñeent. Gubi moo ñu saf di la jox cawarte. Meew Laliya dafay may doole. Mbégte kër gi la, mbégte kër gi la, mbégte kër gi la. Laliya, meew bi gën ci meew yi, wax ma ban la. Meew bi gën a neex, wax ma ban la. Meew bi gën a wóor, wax ma ban la. Meew bi gën a sell, wax ma ban la. Meew bi gën ci meew yi, wax ma ban la.
Un produit Cosedi.
Intégrer une grande école. Le groupe ISM, pionnier et leader de la formation en Afrique de l'Ouest depuis 30 ans, vous ouvre ses portes en licence ou en MBA Master. Construisez dès maintenant votre carrière professionnelle en intégrant l'un de nos campus situés un peu partout au Sénégal. À Dakar Point E, Thiès, Kaolack, Saly, Louga, Saint-Louis, Ziguinchor. Optez pour une formation de qualité en gestion management, informatique, digital, droit ou encore sciences politiques et relations internationales. Plus d'infos sur le www.groupeism.sn ou sur WhatsApp au 221 76 224 19 40. Osez l'excellence, intégrez le groupe ISM.
Kan moo ma teralee lii?
Xanaa man mii sa gawlo. Kii mooy boisson King, boisson bi ci góobu neex bi te yokk woyofte, mooy mos mosaat.
King daal, King la.
Doomu King King la.
King Boisson. King Boisson. Ayo. King Boisson. King Boisson. King Boisson.
Damel boy naanaat.
King Boisson.
Am na ananas, am na tropical, am na citron, am na orange, am na cola, am na fruit rouge.
King Boisson.
Lu bees tax yegsi na. Am na citron vert, am na citron jaune, am na feuille de menthe. Morito daal mooy mos mosaat.
King Boisson.
Zik FM.
Yow de dem nga bay ma, man way naa laay. Yow de wetal nga ma. Man way naa laay.
Aywa Chimère, ñëwal ñëwal deuxième partie, ñu déglu sërëm ak mbokkam.
Man ak yaayu Ablaye Ndiaye ñoo bokk ndey ak baay, mais Ablaye Ndiaye ci presque ci man la féete woon. Boo ko waxee mu ne man Kumba yow yaay sama yaay, muy mun a du sama yaay.
Ablaye Ndiaye mooy ki ñuy wax ne dafa rey boppam.
Dafa rey boppam. Technicien la woon, réseau la yoroon fii Grand Médine, ñëpp xam nañ ko. Un Grand Médine 1 ba 26 moo yoroon réseau bi. Yàlla dogal nag mu xëy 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 am ñu mu dugganteel, ñu ja mu jaay réseau bi. Ba mu jaayee réseau bi, muy dem di ñëw, ma ne ko Ablaye looy lijjanti? Mu ne man damay liggéey, am beneen liggéey bu may def. Ablaye looy liggéey? Mu ne ma kaar comme liggéey boo xam ne chaque jour yaa ngi yor xaalis. Looy liggéey? Mu ne la teg damay am lu muy réparé, xaalis bu bëri lay doon. Bu ma jotee xaalis bi, bu soobee Yàlla damay toj kër gi, damay tabax lii, damay defar naa. Yàlla dogal muy dem di ñëw, dem di ñëw, ba affaire yi xam naa ne yëf yi càng am ñuñ ko ci joxoon, parce que amoon nay temps yoroon na xaalis, am lu ci desoon. Heure bu xëyee dem kii yoon lii. Yàlla dogal chaque jour ba ma déggee problème bi, ma ne leen ma ne ñëw, ma ne ko Ablaye bàyyi ñu jaar lii ci yoon, léegi nañ ko yóbbu ci yoon. Nga ne ko carrément wax ko nu affaire bi demee. Mu ne ma duma wax dara parce que affaire bi secret la, su ma ko waxee tey mën naa ci am problème, man sax bootul du ma génn ci kaso bi. Yaa ngi dégg? Ma ne ko Ablaye da nga koy wax parce que tamit toujours doo dem foofu di leen wax damay gis ci ba muy bëgg ba muy dem. Maa ngi naan ko naanal café nga sangu nga tëdd. Mu naan toog man ak moom ñuy waxtaan presque 3 heures de temps. Mu dama dugg sama néeg rek ay 22h30, 23 heures mu dem. Mu dem, dama dem ba minuit rek, ba minuit rek sama fit ne rëf. Ma jóg rek laajte ana Ablaye Ndiaye, ñu ne ma dem na. Ma ne ko indi ci leen boppam problème, su demee foofu dañ koy menacé naan wérul ak daf ko yoral xaalis ak yooyu lan la. Ay Ablaye na toog ñu jaarale beneen chemin, man dama siburu bu ma tanee ñu jaar nii ñu dem nii def nii parce que dama am ci lu ma nekk fan yi. Ma duggaat sama néeg toog ba ay une heure rek ma ne xaaral, portable bi doon sonné sama numéro la. Lu tax moom ba mu xamee ne moom dafa dee wala dafa nekk ci problème, portable am sonné, lu tax ñu coupé ko? Ma sonné, muy sonné di sonné.
Ka oo ñu coupé téléphone bi.
Waaw, ñu ma woowaat ko ñu coupé téléphone bi parce que booba sama fit bi doon rëf rëf rëf, ma am lu ma sentir. Te kii bi sonnerie bi nekk ci téléphone bi, man mi maa ko moom, man maa ko doon sonné. Boobu ñun mënuñu woon a wax mu ngi ci affaire yooyu. Ñu coupé ko trois fois ba ci yàgg fay portable bi, mu woowaat ko.
Mënatoo koo jot.
Mënatuma ko jot.
Kon jour boobu fanaan si.
Fanaan siwul, mooy jour boobu ma affaire bi amee. Léegi nag man ma tëddaat, ma ne xëy na moom moo ma coupé wala ma bañ ma sonn, parce que jour boobu dafa ñëwaatoon, dafa demoon foofu toute une journée, mu ñëwaat ci ngoon gi, mu ne ma boo gisee ma ñëw yow yaa tax ma ñëw parce que danga maa woo ba sonn. Ma ñëw nag mu ñëwaat, mu toog, ma ne ko reera ba pare, mu reer naan ataaye naan café, muy ree, ñuy waxtaan di ree. Mu naan billaay bu ma jotee sama xaalis ngeen xam ne lépp dëgg la. Ñuy wax di ree. Ma ne ko ah man de sama étage bi man defal ma appartement à part nag. Mu ne ma loolu laa lay defal. Kooku dina dof na, dina jàpp ko. Koo xam ne boo ko gisee tel bu boo détaché woon tey avion ba pare mu dugal mu defar ko ba mu baax. Te jàngul école, jàngul dara, te day wax français, day bind français, day wax anglais. Kooku Yàlla may na ko don la.
Technicien bu taxaw la woon.
Bu taxaw la woon. Grand Médine ba Parcelle, dama la ne man bul ma introsé dara de, bu dugal biir Grand Médine rek nga laajte ba ci biir fële. Donc nag bu loolu amee ñun dinañ am lu ñu metti, dinañ yuuxu fu ñu war a fu mu mën a yegg ñu yegg fa.
D'accord, parce que boo xoolee tey réseaux sociaux yi, internet bi, ñëpp ñu ngi ne moom dafa rey boppam, dafa rey boppam, kon loolu wérul.
Loolu wérul. Kooku du rey boppam. Barki démb la piqûre kii anti coronavirus. Mu ne toog bi moo ma woo sax dama kumba kumba mu naa mu ne ma booboo gën a am doole. Boo ko piqûre benn yoon c'est fini. Clôturé wu na ñett yëpp. Ma ne ko ah bon, mu ne ma ne ko yii Ablaye mbaa boobu foorul. Mu ne ma foorul. Doo ko yëg sax, doo ko sentir. Xoola maa ngi nii. Doo ko sentir. Ma ne ko boog dinaa piqûre. Lundi bi laa bëggoon dem piqûre. Booy wax ak moom sax mu ne takk leen masque yi. Coronavirus oblige. Kooku dina rey boppam, bëgg ay doomam, ay doomam a ngi nii. Kooku dina rey boppam. Boo ko waxee Ablaye man damaa ragal rek ñu waaye nag da loolu wax ne mu ngi ñu ngi may bëgg sacrifier. Billaahi wallahi sama bàmmeel laa toog. Kumba ñii dañ maa nar a rey, sàkkal ma pexe.
Xanaa lañ ko yoreel ci xaalis dafa bari.
Man xamuma.
Amul kenn koo xamante ne wax na ko secret bi.
Kenn moo ko waru wax ko. Waaye nag depuis démb ba tey ñoom nee nalawuñu. Ñu ngi woo waa kër gi di leen woo, xaw ma lu ñuy wax ak ñoom.
D'accord, léegi nag yéen lan ngeen fas yéene?
Ñun lan lu ñu fas yéene topp affaire ba mu jeex tàkk, du ñu bàyyi noonu. Kii doful dina jàpp ko. Ku yor ñaari jabar yor juróomi doom, kooku doful, sori na dof waaw.
Grand yow nijaay Ablaye nga.
Waaw, man nijaay Ablaye la.
Lan nga mën a wax ci problème bi nu mu demee?
Man Ousmane la, Ousmane Sy laa tudd. Ablaye Ndiaye moom lu ma mën a wax si moom rek exemplaire la, nit ku yeewu la, ku muus.
Ku yeewu la, ku muus, ku mën a conseil nit la. Mag ñi sax da leen di conseil, wax ma la xale yi, mag ñi sax da leen di conseil. Te ku am respect la sa doomu aadama. Foofu moo toll tons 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 rek ngay dégg. Macha Allah, dañuy toogandoo di naan ataay, di wax la def lépp. Boo yëpp moo si gën a yeewu. Si domaine technique lay liggéey. Waaw, man technicien la en réseau télécommunication. Dama doon toog di xool, di natt xam-xamam moom fu mu toll. Ñun lu ñuy localiser ak appareil pour trouver ko, moom loxoom la koy teg rek trouver ko. Man yow Ablaye Ndiaye, yow man da nga maa jaaxal. Yow nii nan ko mën a comprendre ak sa loxo? Ma xam ne lii may yàlla la. Kon tey bu ñu toogee tey jékki-jékki ma toog ba 2 heures du matin, ma dégg ne Ablaye Ndiaye dafa xaru, dana ma jaaxal lool. Man dana ma bett. Ñun ma dégg ñu ne fële la amee Almadi. Donc comme foofu la amee, donc gars yi ñu fa ba ñu demee, ma gis may ay 2 heures, ma gis statut bi, ma ne waa lii nag nu mu mën a demee nii? Ñu ne ma Ablaye Ndiaye moo décédé. Nu mu décédé? Ñu dafa ñu ne moo rey boppam. Ma ne non, loolu mënul nekk, moo rey boppam.
Bu ñu leen waxee ne moo rey boppam, paaka la jam boppam wala ci liñ leen wax wala pistolet?
Waaw, ñii ngi ne paaka, ñii ngi ne pistolet. Mais nag enfin ba ñuy demee ba si biir, gisuñu fa fax paaka bi. Paaka bu waree sax fekku nekku fa, gisuñu ko, gisuñu fetal, gisuñu paaka. Donc nit ki bu fekkee dafa xaru, fu mu toog automatiquement war nañu fekk paaka bi.
Waaw, parce que bu police bu buñ ko bu nit ki bu xaroo, dañuy woo police, police ñëw def constat.
Voilà, fekkuñu fa paaka, fekkuñu fa dara. Donc bu fekkee moo rey boppam, war nañu fa fekk paaka. Mënul déplacer paaka bi wala ma mu yóbbu paaka bi. La bala.
Fekk ngeen fa corps bi bi ngeen demee?
Corps bi ña fa demoon fekk nag man dewu moon, mais samay jarbaat ñoo demoon. Parce que xam nga man hôpital laa dem fekk ko foofu pour ma am confirmation bu leer. Ba ma demee gis ko foofu, ma xam ne lii nag dëgg la, ñuy caaxaanuñu. Donc affaire bi doon lu ñu metti la. Ñu ne lii duñ ko bàyyi. Bala ñuy mën a nag wax lu leer, il faut ñu bàyyi ba kii bi génn, ba xam nga ñu bàyyi ba kii bi Autopsie bi génnee, ñu doog a mën a wax.
Autopsie bi génn.
Xamuñu ne moo rey boppam, xamuñu dañ koo rey. Ba rek moom fekkoon ne moo rey boppam, mun ba léegi dañuy paaka waru fa déplacé wu, parce que ni mënoo rey paaka ñëw génn, fekk ñu fa paaka bi wala fekk ñu fa fetal bi. Moo tax affaire bi dafa luus daal.
Moom foofu mu daanu, kan moo ko fa jëlee?
Waaw, ko fa jëlee.
Kan moo ko fa ñan ñoo ko fa jëlee, police wala ay nit?
Ñi ko fay jëlee nag, man fekkuma fa, xaw ma exactement ñan ñoo ko fa jëlee. Man dama xëy lendemain dem hôpital fekk ko fa, parce que man góobuma ba léegi dafa dee. Ma dem ba hôpital ba ma ko tiimee doo ko xam ne ni xaw ma Mamadou Diop fa laa ko xamee ne kii ndeke li ñuy wax kon dëgg la. Affaire métti ñu ñëpp, ñu mënuñu ko bàyyee nii. Waaw, pour ñu am lu leer, il faut que autopsie bi génn, ñu mën a xam exactement lan moo ko rey. Waaw, waxuñu ne moo xaru, waxuñu ne reyuñu ko, kooku yàlla rek a xam. Waaye lu waaye def rek sa bopp, lu waaye def sa bopp.
Daal li tax affaire bi luus mooy moom daal lu mu doon dem foofu yàgg na leen ko wax, parce que maanaam ñi ko yoreel xaalis ñooñu noonu ñoom la demoon toppi.
Voilà, waaw, voilà, lu mu yàgg wax la. Yàgg nay wax dañ ko yoreel xaalis foofu, dañ ko yoreel xaalis, dañ ko yoreel xaalis.
Siiw moo ko yoreel xaalis.
Waaw, artiste bu siiw sax bu ñëpp xam ci Sénégal, adduna bi yëpp, moo ko yoreel xaalis. Lu mu yàgg wax la. Waaw, muy wax de bakkanam mu ngi si xottu gerte. Wax na loolu sax ne bakkanam mu ngi si xottu gerte.
Parce que da doon jot foofu ay mën.
Waaw, loolu yëpp wax na ko, loolu yëpp wax na ko. Da doon jot ay menaces foofu, loolu yëpp wax na ko. Waaye nag lu waaye def sa bopp, ku def lu baax sa bopp, ku def lu bon sa bopp. Kenn deful nit kenn, kenn deful kenn dara. Lu fu waaye def rek sa bopp nga ko def. Ñun nag ñu ngi bàyyi yàlla na yàlla leeral lépp si barke Alxuraanu Karim, yàlla na yàlla leeral lépp si barke Alxuraanu Karim. Fa mu jëm yàlla na ko gën a fi mu jógee.
Yéen daal bu fekkee ne moom xaruwul, da ngeen di yóbbu affaire yi fi ma xam ne doonee benn.
Waaw, dañuy dem ba sës, dañuy dem ba sës, lu ñu si am jël, parce que ñu ngi wax autorités yi, ñu ngi ñuy dégg, ñoom ñëpp nañ ci jóg taxaw. Ñu xam ne Sénégal réew ñëpp la, ñëpp a si bokk yam. Nañ tëddee njaxaanaay, waaw, nañ tëddee njaxaanaay, justice tëddee njaxaanaay. Xam nga lépp njaaloog si yoon, amul boloom doole, amul néew doole, ñëpp yem si yoon bi. Xam nga noonu loolu la ñu bëgg quoi, loolu la ñu bëgg, lépp leer incha allahu rabbi. Loolu daal la ñuy ñaan yàlla, yàlla na ko yàlla leeral bu mu leer nañ. Waaw, ñu bu autopsie rek la ñuy xaar, ñu doog a am ay preuve.
D'accord, kon moom dencaguñ ko.
Yow dencaguñ ko, xam naa ne léegi incha allah yàggatul, léegi yàggatul, xam naa ay quelques minutes rek, xam naa ne ñu ngi si yoon bi, léegi ñu war a ñëw.
Tantam laa ma Ramatulaay si laa tudd, tantam laa. Keroog laay kii nii fekk dama amoon dëj bu ma demoon sax, bi ma ñibbisee noonu rek ma taal si YouTube bi rek gis ko. Comme moom day faral di wax ni day dem si ndax da ko amel dara. Ñun nag xamuñu, yàlla rek moo xam, moom la ak yàlla, yàlla rek a xam. Loolu day faral di wax. Man bi ma déggee gisee kii rek ma liir ñu am ne am na kenn koo xam daa bëggoon gis ba jam na boppam rek, ci laa kii tapé si YouTube bi di seetaan mu nekk moom rek. Ma woote fii waa kër gi, woo sama doomu mag bi ne ko xoolal ma ndax Ablaye Ndiaye mi ngi si néegam. Mu dem dugg xool ne gisuma ko. Ma ne ko kii ma gis si YouTube bi de Ablaye Ndiaye la, ndax ma ne ko seetaan xoolal si YouTube bi mu ngi noonu moom. Mu xool gisu ko. Ma daal di koy zoom envoyé ko ko. Bi ma ko envoyé, bi ma ko zoomé envoyé ko ko noonu, mu daal di ne ma taarama kii kay moom la. Ma ne ko waxal ak xale yu góor yi, ngeen ñëpp daal ngeen daw dem, ndax mi ngi naan nañ ko yëkkati. Waa ku jam boppam, est-ce que dina yéen wax yëkkati leen ma? Ku jam boppam pour xaru, pour dee, nit ku nekk ba pare fii ñëpp xam nañu fii Sénégal la. Képp ku jam boppam, même bu dee xottu biteel nga jël sax dagg sa bopp, dinañ wane ne xottu biteel baa ngi nii, yow yaa ngi nii tëdd. Bu dee paaka nga jël jam sa bopp, dinañ wane ne jaas paaka baa ngi nii, kii baa ngi nii. Ba pare moom fu mu tëdd ak moom fi ñu ko indi du benn.
Fi mu daanu.
Fu mu daanu, fu ñu ko boomee mu daanu, kenn xamul nag, yàlla rek a xam. Ak fi ñu ko indi nekkul benn. Foofu boo xoolee photo yi dañ koy monter, dañ koy monter di photo di coller di collage. Fi mu naan yëkkati leen ma, foofu mi ngi tëdd noonu. Gis nga boo xoolee dafa tëdd benn côté nii. Kooku di ko filmer naan.
Ko yow bëgg a gis tax na nga jam sa bopp. Kooku moom su ma ko xamoon dina xam ne Ablaye Ndiaye am na ay mbokk. Yow nit ku nekk si diggante dund ak dee, lan nga war a def? Boo nee yow nga ne jullit nga, doo ko jéem a yëkkate wala nga jéem ko sauver. Wante man foofu maa ngi wax sax ne ko jëlal morso nga takk si kii bi pour moom mu mun a kii, ne ko yëkkati ma, nga naan yow bëgg na nga xaru. Kuy xaru pour dee du wax ni yëkkati ma. Yàlla rek moo xam, Yàlla mi xam nag, yàlla na Yàlla leeral lépp, ndax moom si réseau yi la nekkoon. Ñëpp xam nañ si réseau ak télé yi ñoo bokk, nii la ñu def seen liggéey, nii la ñu def. Moom nag ak moom xam na, xam na, Yàlla xam na.
Yéen daal jàpp ngeen ne moom dañ koo boobu.
Loolu lay nuru de, loolu daal lay nuru, ndax ku xaru ku ne di nga génnee, di nga di ñun pour ñu xam ne dafa xaru, nañ ñu wan léegi moom lu mu xaroo. Paako bu ko gaañ bi, paako bu mu xaroo, nañ ñu ko wan. Foofu am na ay caméra cachée, nañ ñu ko génne. Bu nekkee ne dañoo dindi caméra cachée yi ba léegi, Yàlla moom bëtu Yàlla moo gën a leer lépp. Yàlla dina ko leeral te dina ko leeral balaa semaine, ndax deretu Gaynde Njaay la ñu rey, deret ki ñu dag yóbbu gi deretam nii ba pare, ndax moom foofu mu tëdd noonu naan yëkkati ma, foofu deret nekku fa di sar sar.
Dafa nekk ci vidéo yi ñu ko.
Waaw, dafa nekk si vidéo bi ñu koy filmé, bi ñu naan yëkkati leen ma, dafa boobu mi ngi sar sar, te boobu bi mu wax yëkkati leen ma, kenn faalew ko. Ñoom ñi ngi taxaw si beneen oto bi nekkee côté bee. Man ci laa waxee waa kër gi daw leen gaaw, ndax xam naa ne comme nii ñu koy gisee noonu te ñu def li ñuy def ba pare jël ko sànni ko wala ñu def neneen, ndax fii Dakar la, lu ne gis nañ ko fi, Sénégal la, lu ne gis nañ ko fi. Si laa waxee ñi daw leen gaaw, ku tookut ngeen dem. Ku waa nit ku wéru dina yor carte ak carte d'identité, xam nga ne kooku ba pare am ay jabar ak ay doom di vacciné wu di wax. Ndogal nag bu ñëwee ñëw na, kenn mënu si dara, lépp delloo nañ ko si Yàlla. Ba pare de deux, ñun xamuñu, moom moo xam ak su nekkee waat, ndax moom lu tax rek ñun lan moo ñu jaaxal ñun. Man de man dama part personnel, lu ma jaaxal mooy lan moo tax rek chaîne yi bëri nañ fi, chaîne yi ak site yi bëri nañ fi, lan moo tax mu taamu si kenn kooku rek? Lan moo tax loolu? Man loolu rek man moo ma si jaaxal. Ba pare ah daal mi ngi noonu daal. Waaye Yàlla daal mi mun na leeral, yàlla na Yàlla leeral lépp daal, ndax sunu xol bi jeex na ba si kanamu Yàlla, billaay wallaay taala, sunu xol bi dafa jeex ba si kanamu Yàlla. Liñ ko def nii nii, li ñu ne def ko nii ba pare di ko defloo nii ba pare di filmer di manifester wu noonu, billaay wallaay taala, lii ñu ko def ñoom ñëpp nii la ñuy deewee. Bu nekkee dañ ko ko def wala moom mu def ko boppam waat, bàyyi nañ ko Yàlla, Yàlla na xippee àjjana, Yàlla yërëm ko, jéggal koy bàkkaar. Su nekkee nag def def la, dinañ xam ne ñoom duñu tëdd si jàmm. Ñoom luñ si bañu rek duñ ko si bañ. Ñoom lu mu leen si jaral rek dinañ ñu ko jaral, ndax nag metti na lool, metti na lool. Ku si nekk rek da nga koy xool sa bopp. Bu nekkoon tey jii moom ginaaram sax moo nekkoon si buntu këram di ko këree kook chaque jour, ah xanaa kay kat ñee dinañ ko, te ñoom ñëpp ay xaritam lañu. Fa lay toog dinaa ne attaaya laa la wax, léeg-léeg bu guddee mu tëdd fa nelaw. Waa loolu ku la xamul du def loolu, te ñoom ñëpp ñu xam ko si loolu. Daful de, loo ko laaj mu wax la, te balaa nga ko doon xamoon nii, billaay nga gisoon bu mu toog nii, mu dundoon nii, ngay wax ak moom, nga xool, nga dégg bu baax li mu lay wax. Bu la waxoon yow di nga xam bu baax fu muy waxee.
D'accord, léegi moom amul, du jabaram, du yaayam, du kenn ci famille bi koo xamante ne nii waxoon na la lu mu ko lu mu séq ak ñoom wala luñ ko yoreel wala daf leen di liggéeyal.
Déggoo ñu la moom réseau yi la yoroon. Waa ku yor réseau yi kay, te xam nga ne ñi nekk si télé yi léeg-léeg dañuy soxla borom réseau yi. Réseau de la yoroon, réseau canal bii la yoroon, réseau canal bii la yoroon di si gagné ay millions nag, ay millions nag laa la wax de, waxuma la benn de, waxuma la ñaar, ay millions moom la yoroon ci réseau canal bi.
Ok, après la ko bàyyi dem di liggéey.
Waaw, après nag la ko bàyyi. Boobu xam naa am na lu waraloon mu def lool rek.
Lu mu jàppoon daal.
Waaw, am na leneen lu mu gisoon wala mu am nu mu fa demee. Dafa mel ne tey jii man moom mu nekkoon ci réseau boobu tey, man ma soxla ko ne ko bàyyi réseau boobu, man ma fay la temps nga ñëw defal ma temps. Dégg nga ma?
Parce que ci kàddu yaayam sax, maanaam nee na ko loolu secret la.
Merci.
Li ñu seq ñoom secret la.
Merci.
Bëgg ko wax daal.
Du ko wax, ndax loolu ñoom réseau yi ku si ne rek yow li ngay sëkk ak sa patron am na loo xam ne doo fa yegg. Keneen noonu, keneen noonu, te nit ku nekk ki lay liggéeyloo mooy sa patron. Ay am foo xam ne fa ngeen di yem barrage. Wante comme demee woon na nii rek, soxla woon na ko rek, bu mu xool ni loolu kii na passé na rek, sama yoon nekkatu si. Waroon na ko woo, waroon na ko woo. Bu amoon lenn lu mu ko joxoon nii, boobaa mun na am sax du demee nii. Wante xam ne ni moom mun na am yoroon na ko loo xam ne ni munu ko fay, wala daal mu ne xaaral ñu jéem a maasaale daal, moo waral lii. Wante
ay information yu ma am, ñi ngeen ñi nga xamante ne nii ñi ngi leen ciy tudd, ñoom dañ fi sax bëgg a ñëw.
Ñoom ñu ngi woote de, ndax dañoo yor numéro yëpp ñoom.
Ñu ngi woo waa kër.
Ñu ngi leen di woo.
Man way naa laay, yow de dem nga bay ma. Man way naa laay, yow de wetal nga ma.
Ci Yàlla suñu borom na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin.
Amiin, amiin, amiin.
Na Yàlla tamit leeral.
Amiin. Amiin.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Amiin.
Moom yenn yi moom bu amee moom, dañu toog xaar enquête yeeg yooyu la muy jur.
Mu indi, waaw.
Waaw, bu ko defee daal xam naa ni daal metti na. Waaw, xam naa ne metti na.
Waaye nit ku dee nag warees naa gis paaka ba de. Nit ku rey boppam ci paaka.
Comme ni ko mbokk yi waxee, warees na ko gis de. Loolu moom.
Waaw.
Ne mi ngi nii.
Waaw.
Dëgg.
Ndax mënoo rey sa bopp ci paaka wala di ko nëbb.
Ah, parce que man autopsie bi ma jot de moom dañu ne arme blanche moom.
Moo ko rey.
Moo ko rey.
Waaw, mais moom bu ko moom, est-ce que mën naa rey boppam mu dem nëbb paaka bi soog a daanu de?
Ah, moom ma jaaxal. Su autopsie bi moom loolu la certifié.
Waaw, enquêteur yaa ngi ca.
Waaw, ak ma leen a wóolu.
Ah, enquêteur yaa ngi ca. Alaaji nag ñu jaale suñu grand frère bii di Abdoulaye Elimane Dia Galadio. Waaw, moom nag moo nekkoon maire Demet. Léegi nii la ñu gis ñu publier ko ne dafa génn àdduna. Mu nekk nag suñu xaritu benn waay Matar Diop Subatel.
Matar, waaw, maxu, waaw.
Waaw. Vraiment ndey xam naa ni day na yàlla dolli sutura, waaye xam naa ne cey bàjjo bi, cey mawti, Cey mawti.
De. Yàqu mébét rek la man.
Yàlla suñu borom. Waaw, vraiment di ko jaale tamit Yoro Dia. Yoro Dia maa ngi koy jaale. Yoro Dia journaliste, Ndeysaan.
Yoro Dia.
Ay waay jële.
Frère am la.
Waaw, moom seen cosaan foofu la sax. Moom Yoro Dia Demet.
Ndeysaan.
Mi ngi koy tooñkat naan ko xam naa bu ma fa demee nag du ma am sens remplacer la ci mairie bi. Yoro Dia de.
Ndeysaan.
Maa ngi taxaw nii.
Ndeysaan.
Mu naan ko ndax bu ma demee foofu moom man samay maam dañoo teel a génn foofu dem Nioro. Man xalpulaar bu déggul xalpulaar laa.
Ndeysaan.
Xam nga li ma wax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ko defee nag ma ne ko waaye dellul rek foofu su cosaan, dellul demet. Waaw, mu ne waaye bu ma fa demee dama kii dama koy gañe. Bu ma fa demee dama koy gañe ci élection locale yi.
Ndeysaan.
Affaire yooyu quoi, di ko tooñ. Cay waay jële. Ah, man de dëgg dëgg fa yàlla de xam naa ne alaaji suñu ñaari at yii.
Ah, ko fàtte de.
2020, 2021 bii.
Yàlla na dund ba koy nettali rek.
Ah, xam naa ni daal tamit nag xel itam alaaji.
Xam nga daal.
Feebar bi daal jaxase na adduna bi, jaxase réew mi, jaxase na xel yi tamit de.
Ah, waaw.
Démb de groupe des médias bi yi ma gis ngeen ciy dugal yow Mantulaay. Ah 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 ah, bàjjo bi.
Yow.
Ah.
Di ma tiital man.
Déggal.
Guerre ah.
Ablaye Diagne.
Ah, alaaji. Guerre kat day am foo xam ne bu fa tolloo. Doo décourager nit ñi, doo jaxase xel yi, ndax li xel yi jaxasoo rek daa doy. Waaye xam naa ne ah bàjjo bi. Ah ah alaaji.
Ci ñoom seen yooyu.
Ñoom daal seen yooyu daal démb. Ah, Fatou Laay wax na ci, Fatou Abdou Ndiaye wax na ci. Mantu Laay wax na ca moom ba commencé takku ni ngi gis.
Man seetaan naa leen.
Di waaja.
Mansour seetaan na ca.
Moom takk na ñaari atam moom. Man lay gis naa ko muy takk ñaari atam.
Ah, taluñu ko de.
Ma xëy ba tëdd man sama canapé man. Naan ni madame jottali ma saa mango jooju.
Te seen directeur ba kat bugaan kat boo waxee xoolal alaaji muy dëggal. Moom la xale yi bax mu ngeer ko.
Moom day dëggal de. Moom de.
Alaaji ne ko yaa xam.
Ah, kattat leen ñu ci de.
Ah.
Ah, man de alaaji feebar bi daal jaxase na àdduna, jaxase na xel yi.
Bogaan enveloppe yi nga doon jox gars yi tabaski sama enveloppe.
Waay waay alaaji bàyyil jàmbur.
Billaay du ma bàyyi enveloppe.
Ah, bu la doon dara nag da ngay muñ ba tam xare.
Déedéet.
Ah.
Man ci kër gi laa nekk alaaji, fi laay liggéey.
Waaw, non, d'accord naa, mais da ngay muñ.
Joxewaat xaaral.
Déedéet, na ma jox ba sama enveloppe tabaski. Continue alaaji li ngay wax. Chaque jour naa ko wax. Continue.
Jaw Imo maa ngi lay siyaar di la nuyu. Ah Day man jaaxle na man day dëgg-dëgg.
sama enveloppe de.
Man day fi mu nekk nii.
Yooyu de lañ war a bàyyi di tere nit ñi nelaw.
Kan moo dugal kii bi alaaji? Kan moo dugal këf ka? Ku dugaloon Audio bi.
Audio bi. Bugaan.
Te dama moo ko dugal. Bogaan moom moo dugal audio ba jógee ci RFI di.
Mais vidéo chimère bi nag.
Vidéo bi.
Seetaan nga ko.
Non, ak Fatou Abdou Ndiaye mooy bu simeer bi.
Bu 17 minutes bi.
Waaw, boobu la. Ah, en tout cas day xel yi jaxasoo na de.
Law.
Xel yi jaxasoo na trop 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 trop. Te oxygène bi itam alaaji ñu annonce démb ne fi mu nekk nii moom gratuite. Journaux yi daanaka ñëpp ko bind démb. Nañ ñu dimbali rek ba yenn yoo xam ne dañ ko fee gis alaaji. Amoon fi nañ ñu ci dimbali. Def ay déclaration yooyu yoo xamante ne nii en grande pompe wax yoo fait de 0 à 5 ans xale yi duñ fay léeg-léeg lii chaque jour ci tës bi nga recevoir ñetti ndey, ñeenti ndey, juróom. Yoo xam ne ku ci nekk bébé la yor, ña ngay wër di fay di kii, te boo wootee ñu ne la non, procédure bi nii lay demee nii. Bu ñuy leeral nañu leeral nit ñi alaaji ne boo amee at nangam ba sangam doo fay ci lii, boo amee carte bii doo fay ca lee, boo amee laagob nangam doo fay ci lii, ñuy préciser.
Di leeral.
Di leeral, di bañ di généraliser. Suñ leen invité ñoom politiciens yi, rawatina waa nguur gi, ñu toog ci plateau yi. Couverture maladie universelle lii, PUDC lii, lii ak lii ak lii lii, PUDC ba mu jaaree village nangam ba tunduk nangam, lii lañ fa def ci tali lii.
Ak bu mag ñi plan Sésame.
Lii ak lii, alaaji wax.
Bari na hôpitaux yoo xam ne jëlatuñ ko moom.
Yow mi toog sa kër di seetaan télé bi, nekk ci ginnaaw Saalum, ne waaw kii moom sama dëkk bii kër seet gii lay wax am dafa am geneenu këru seet gu am ca ginnaaw Tambacounda.
Te yow mi koy miy laajte doo am foo ko waxee nga mën koo tontu. Fekk ma nga moom ci benn poxosam entre les quatre murs, caméra yi tegu ci koom, muy wax waxam dem ba fongi limi te li muy wax dara du ci dëgg.
Alaaji, nañu waxante dëgg, mënuma liggéey sama ay millions.
Waaw.
Tijji sama clinique.
Waaw.
Oxygène bi may defal nit ñi, damay dem jëndi ko.
Waaw.
État taxaw ne la ku fa ñëw laaj oxygène boobu, yow jox ko ko gratuitement. Léegi nga defar facture mu toll ci 100 millions, nga war a wër-wërloo état 20 ans, sa clinique du tëj.
Kenn du ko nangu.
Léegi nag ñoom ban garantie la ñuy tegal nit ñi ne ku dem force clinique ba na clinique ba am na pour recevoir la, mais am na pour bañ la recevoir. Laaj la comme caution bi sama papa doon wax 1 million bi.
Démb laa ko wax ci télé bi, ma ne journaliste yi, communiqué bi ngeen jël ci patient bi nekkoon clinique Amitié du yoon. Parce que la veille la kuréel gu boot association boot ay docteur yu yor ay clinique génne benn communiqué bu bàyyeekoo Sahel Gaz ni moom moo yokk gaz bi. Kon loolee day amputé wu ci li patient bi di yokk. Mais clinique bi yokkul, mais oxygène bi ki koy joxe moo ko yokk. Muy veille bi ak tey. Ci suba ga la Ablaye Diouf Sarr dem gisee ak waa gaz boobee. Gaz boobee mettre à sa disposition gaz bu ñuy noyyee.
Waaw, gratuit.
Waaw, gratuite mu ni. Gratuite mu ni.
Waaw.
Ci waxam Ablaye Diouf Sarr mu ni gaz bi disponible nag, ki koy joxe juboo nañ ci kàddu, li des mooy côté organisation. Mën ko yow lañ koy laaj. Organisation bi moom yow lañ koy laaj.
Yaa organisé.
Yow yaa koy yóbbu ci clinique yi, yaay wax clinique yi ni ñu koy doxalee. Man ku tawat yow clinique bi la gën a jege ngay dem, mais est-ce que clinique boobu am na ouverture pour mën la joxal oxygène gratuitement digganteem ak gouvernement bi?
Ah, loolu laa la wax.
Baax na, baax na, Mantulaay.
Loolu amul weñ loxo daal laaj.
Yal na Yàlla dolli jàmm ci biir réew mi. Waaw kay waay, waaw baax na, waaw. El Hadj Fall. El Hadj Fall Kër Massar laa bokk, futur maire, maa ngi lay siyaar di la nuyu. Baax na, baax na. Yal na Yàlla dolli jàmm ci réew mi.
Ahmed Diallo nga ko bees, maa ngi lay nuyu bu baax.
Omar Ba Seydina Omar Ba. Seydina Omar Ba Walfadjri.
Seydina Omar Ba, waaw.
Voilà.
Courage mon frère.
Candidat la foofu noonu ca Kër Massar.
Courage mon frère, dem ci ba jeex.
Yàlla na Yàlla dolli jàmm ci réew mi, yàlla na Yàlla suturaal, yàlla na Yàlla jàppale, yàlla na Yàlla aar te yàlla na Yàlla taxaw. Voilà, docteur Simon ñëw na, Alaaj Simeer Diop. Kon mbokk yi moo nekkoon ci xarale gi nag, Mantulaay ci bu doy laay matar min màkka min mi neenatu mun a waral. Ana kan la dendal sëtu ko tedd ki borom maamu barrière or ba ca Médine bandi Hachim bandi xore Serif Ahmed Aïdara Karara, monsieur le maire de la ville de Guédiawaye ngi nii toog.